Sénélec, société nationale d'électricité bu Sénégal ak 3MD énergie ñoo leen di may seen revue de presse.
Dale na jàmm, ñu ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu démb la ñu doon fàttali ko tirailleurs sénégalais yi nga xam ne rey nañu leen ci 1944 ci Caaroy, ci teewaayu njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye. Waaye nag ni ki démb ci xew yi bëri na ay njiitu réew yoo xam ne teewoon nañu, ku ci mel ni njiitu réewum Gambie di Adama Barrow, ku ci mel ni njiitu réewum Guinée Bissau di Umaro Embalo, ku ci mel ni njiitu réew Mauritanie di Mohamed Ould Ghazouani, ku ci mel ni njiitu réewum Gabon di Oligui Nguema. Yéen kay gi di Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu ci fàttaliku gi ñu doon fàttaliku tirailleurs sénégalais yi niki démb, du ay njiitu réew rekk ñoo fa teewoon, ndax bëri na ay délégation yoo xam ne teewoon nañu fa, lu ci mel ni délégation boo xam ne bàyyi ko na Cameroun, délégation boo xam ne bàyyi ko na Djibouti, délégation bu bàyyi ko Tchad, délégation bu bàyyi ko Burkina Faso, délégation bu bàyyi ko France. Yéen kay gi di Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu bu dee nag ñi nga xam ne ñooy waa France, seen ministre des affaires étrangères di Jean-Noël Barrot mu leen teewaloon niki démb ci fàttaliku gi ñu doon fàttaliku tirailleurs sénégalais yi nga xam ne rayoon nañu leen ci atum 1944. Njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye daat nay wax ne faat gi nga xam ne faat nañu ko tirailleurs sénégalais, maanaam mbir la moo xam ne dañu ko waajal, mbir la moo xam ne dañu ko tey, te nag amul kenn koo xam ne mën na koo weddi. Yéen kay gi dañ leen foo xëy duñu xibaar naan ñu njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye daan nay jël ñeenti dogal. Yéen kay gi de La Soleil nee na ñeenti dogal yooyee ba ca njëkk bokk na ci ñu daal di tabax ab mémorial ci diwaanu Thiaroye, tabax ab centre de documentation, maanaam képp ko soxla ay xibaar nga mën a ñëw ci centre de documentation bi, wala képp koo xam ne bëgg ngaa def ay seede. Waaye tamit ñi nga xam ne ay tirailleurs sénégalais lañu te ñu faat leen, dina am ay yoon ak ay bërëb yoo xam ne danañu leen ko tuddee. Waaye tamit lu jëm ci wàllum njàng meeg njàngale mi ci biir réew mi, ñu jàngale fa histoire Thiaroye 44, ñi nga xam ne ay tirailleurs sénégalais lañu te ñu rey leen. Bu loole weesoo, njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye daan na wax ne bëccëg bi nga xam ne moom la ñu jagleel tirailleurs sénégalais yi nga xam ne faat nañu leen, 23 août la ñu ko doon amal, waaye nag léegi benn fan ci weeru décembre la ñu koy amal at mu jot. Njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan nay wax ne ñi nga xam ne ñuy waa France dañoo war a dem ba sa cëppaandaw ga ci lépp leer, ndax bëri na ay leesuxul yoo xam ne ba léegi am na ci mbir mi, rawatina ñaata la ñu faat, ndax am na ñuy wax 35, am ñuy wax 70, am ñuy wax ëpp na ko. Waaye nag ñi nga xam ne faat nañu leen, fan la ñu fekk baax ak lu jëm ci wàllum ndàmp leen, loolee lépp lu des la, te ñi nga xam ne ñu waa France maanaam war nañoo dem ba sa cëppaandaw ga. Kàddu yi njiitu réew mi la di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñuy xibaar naan ñu ministre des affaires étrangères bu France moom ni ki démb ci xew yi daan nay wax ne bu yoon amul dal munta am, maanaam apaisement munta am, te fàtte tamit munta am. Moom ministre bi ñu dénk wàllum affaires étrangères ci diwaanu France daan nay wax ne yoon bu ñu bëggee mu am, il faut dëgg am, ndax yoon munta am te dëgg amul. Njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan nay sàkku nag ci ñi nga xam ne ñooy France, maanaam ñu jox Sénégal lépp loo xam ne jëm na ci archive, bu ko defee lépp loo xam ne bëgg nañu ko xam ci Caaroy 44 ñu daal di koy xam. Yéen kay gi di Sud Quotidien na mu ko xëy tuddee ci xëtamu njëkk mooy Diomaye au front. Jamono ji moom njiitu réew mi daan nay sóobu ci lépp leer. Yéen kay gi di Enquête ñu xëy fekk fa Mohamed Ghazouani daan nay wax ne dëgg lu mu yàgg-yàgg dëgg googee mooy mucc, daan nay wax ne dëgg ak yoon loolee ci boppam saa su nekk mooy am ndam, daan nay rafetlu bu baax a baax jéngo ak taxawaay engagement bi nga xam ne Sénégal amee na ko ngir lépp leer. Waaye nag wax na ne ñi nga xam ne faat nañu leen di ay tirailleurs sénégalais loolee munta naax saay. Moom njiitul Union africaine di Mohamed Ghazouani ni ki démb moo ko xamle. Yéen kay gi Délibération xëy duñu xibaar naan ñu 80 at ginnaaw bi ñaawteef bi xewee, njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye nee na ñaari mbir ngi nii, yoon moom dina am ci mbir mi, waaye tamit fàtte ci boppam munta am. Professeur Mamadou Diouf daan nay wax régime yi nga xam ne ñoo fi jaara, maanaam ñoom dañoo yàccaaroon ci mbir mi, dañ seen noppi woon ne pataparaaral ay complice la ñu. Jean-Noël Barrot mi nga xam ne mooy ministre des affaires étrangères bu France daan nay wax ne France nag bu demee ba nangu massacre bi loolee ngir France la. Yéen kay gi di Vox Populi xëy duñu xibaar naan ñu njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan nay wax ne tirailleurs sénégalais yi nga xam ne faat nañu leen jamono ji ñoo ngi leen di màggal ndax ay héros lañu. Ay commission d'enquête parlementaire yoo xam ne fas yéene nañu ko ubbi ca diwaanu Paris la France, ndax am na lu toll ci 130 ci député français yoo xam ne ñoom jamono ji bëgg nañoo amal ay commission d'enquête parlementaire ci Caaroy 44. Yéen kay gi di Sud Quotidien bàyyi mbirum Caaroy 44 wax nag ci li nga xam ne mooy ali kalaj gi, ndax journal bi nee na tey ji la ñuy taxawal Assemblée nationale, pencum ndaw réew ma, tey ji la ñu koy installé. Yéen kay gi di Vox Populi nee na député Anta Babacar Ngom nee na député non inscrit la, maanaam du far fenn. Moustapha Sarré mi nga xam ne moo yor kàddu gouvernement bi daan nay wax ne li nga xam ne si la ñuy njëkk a taxaw ci lu jëm ci Assemblée nationale bokk na si abrogation loi amnistie bi ñu daal di ko fiy jële, waaye tamit voté loi boo xam ne jëm na ci souveraineté économique, moom suñu bopp ci lépp loo xam ne jëm na ci wàllum koom, waaye tamit reddition des comptes, ñi nga xam ne dénkoon nañ leen alalu réew mi ñu daal di xool nan la ñu yore woon xaalisu réew mi. Yéen kay gi du L'Observateur xëy duñu xibaar nan ñoo lu jëm ci wàllum loi de finance ci Assemblée nationale ak loi amnistie bi, maanaam piccoog mbaaloo gi du ñàkk moo am ci Assemblée nationale, na ko journal bi tuddee mooy assemblée la rentrée des classes. Yéen kay gi de Le Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu bureau Assemblée nationale poste yëpp Nag ñi nga xam ne ñuy Pastef ñoo koy ngar dajo poste yi nga xam ne maanaam président, vice président, président commission yi ak yu ci ajo. Loole lépp journalu Madiambal Diagne bii di Le Quotidien li mu gis daal mooy waa Pastef ñoom ñoo ko nar a ngar dajo. Aïssata Tall Sall nag soo muy tuulee mooy jiite groupe parlementaire Takku Wàllu Sénégal. Yéen kay gi de Les Échos xëy duñu xibaar naan ñu coalition Takku Wàllu Sénégal naruñu woon a matal, waaye nag Abdou Karim Sall moo ñëw ci ñoom ngir nag ñu am ab groupe parlementaire. Opposition bi benn groupe parlementaire rek la ñuy am. Yéen kay gi de La Tribune xëy duñu xibaar naan ñu Aïssata Tall Sall ma ngi dànkaafu ak di avertir njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ci lu jëm ci wàllum loi amnistie bi. Daan nay wax ne loi amnistie bi bu ñu ko fi jéemee jële mën naa na saxal état de droit, maanaam sunu droit, maanaam sunu yoon ci réew mi mën nañ koo gàkkal. Nguur gu bees gi nag jamono ji li nga xam ne moo war a nekk seen yitte mooy taxaw ci jafe-jafe yi nga xam ne askan wi ñoo ngi koy jàmbat, moo gën ñu nekk fi di wax ay wax yoo xam ne amul bopp amul genn. Yéen kay gi de la sëxi dañu xibaar naan ñu Samuel Sarr ba léegi ma ngi ci guddi gu bët sédégol, moom mi nga xam ne moo fi nekkoon directeur général bu West Africa Energy, jamono ji dañu ko mandat dépôt. Abdou Karim Diop mi fi nekkoon Loca Africa moo nekk directeur général jamono ji bu West Africa Energy par intérimaire. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien daan na xëy ci maninam, ndax at mu jota dafay ñëw ci 50 personnalités yi nga xam ne ñoo gën a fës ci at mi atum 2024 bi. Rewmi Quotidien daan na xëyaat nag ci ñi nga xam ne ñoo ci gën a fës, ñii di ay économiste, ñii di ay artiste, ñii di ay homme politique. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu su dee nag atum 2024 bi président Bassirou Diomaye Faye, Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Journal bi dikk na ci maître Bamba Cissé di avocat boo xam ne ràññeeku na lool ci mbiri Ousmane Sonko, xelam màcc nag ci droit pénal, ci droit civil. Serigne Mountakha Mbacké Bassirou bokk na ci ñi gën a fës ci atum 2024 bi. Serigne Mountakha mi nga xam ne loxo ci poos, mi nga xam ne mooy def social. Anta Babacar Ngom bokk na ci ñi gën a fës ci atum 2024 bi ak mbër mi di Reug Reug. Cheikh Bara Ndiaye doomu daara bi nga xam ne jamono ji député la. Macky Sall mi fi nekkoon ay jamono njiitu réewum Sénégal, président Mbagnick Diop bu MEDES, borom Forum du premier emploi, le salon des startups, corridor, Bougane Gueye Dany mi nga xam ne moo dëkk di songu Ousmane Sonko. Yéen kay gi nee na 50 personnalité la, ma ngi ci biir journal bi. Yéen kay gi de Libération xëy dañu xibaar naan ñu Abdoulaye Mamadou Guissé njiitul Omart City jamono ji ma ngi ci guddi gu bët séddagul, ndax ma ngi ci loxol yoon. Lu jëm ci wàllum escroquerie la ñu koy toppee, ndax dafa am ay logements sociaux yoo xam ne moom la doon diggaate. Waaye nag journal bi nee na ba ñu demee ba sa ci pandaw ga gis nañu ne lépp ay naxaate la, ma ngi ci garde à vue. Li ñu koy toppee mooy association de malfaiteurs, lëngoo di def ay ñaawteef, escroquerie, wàllum naxaate, wàllum tappale. Ku bind woon lu toll ci 5500 ngay joxe. Journal bi nag nee na garde à vue bi ñu ko garde à vue am na lu toll ci 500 plainte, maanaam 500 plainte yoo xam ne fekk na Abdoulaye Mamadou Guissé fi ñu ko garde à vue. Président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko, jub jubal jubbanti la ñu woote ci réew mi.
Sénélec, société nationale d'électricité bu Sénégal ak 3MD énergie ñoo leen doon may seen revue de presse.